Animatrices yoo xam ne passionné nañ xale yu bëri ci métier bi. Wax Alima Ndione, ah, wax Betty, wax sunu jigéen bi nga xam ni Fama, waaw, di def présentation yi exceptionnelle ci rendez-vous.
Fama.
Mais namu nañu la nag, xaw ma nag lan moo tax nga raar, mais après dañuy wax lan moo tax nga raar ak kii nga xam ni man yow yaa tax may seetaan politique.
Fatima Diop, Grande gueule.
Maa ngi ñëw ci yéen, grande gueule, maa ngi ñëw ci yéen. Mais Alima, ci loo ne?
Maa ngi sant.
Sañ nga de.
Diagne, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Ah, gis naa la yow tamit. Di ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan, internautes yi, téléspectateurs yi ak ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am nañu mbégte tase ak yéen comme d'habitude.
Macha Allah. Waaw.
Voilà, ñoo bokk yëf yi, dërëm bi génnul gaal gi.
Alors sargal bi ñu ko waxee, boole la ci, boole ci Betty, parmi tous les animatrices yu nekk ci dëkk bi, choisir la ne yow da nga war a bokk ci ñuy sargal. Au début bi ñu la ko waxee, lan nga yëg si sa xol?
Mbégte ak contentement bu mag a mag a mag, parce que li ma wax faa bi ñu ñëwee kër ga seet suñu, ma ne ko da nga ñàkk ki ñaan, parce qu'en fait sargal sa ay nawle, ku ne xam na Sénégal ak ni mu bindoo, suñu métier bi ak ni mu bindoo, nangul sa nawle c'est pas évident. Ba waxuma laak nga ne da nga koy sargal ndax reconnaître yoon bi nga xamante ne nii tracé na ko, wala yoon bi nga xamante ne dox na ci ba yegg si fii nii, mu defal ñu ko ñun ñëpp nag, dalee ko ci Boubacar Diallo. Ne woon naa, nee naa ko boo ne woon sargal Boubacar Diallo kese, dugal nga animateur yëpp, ñëppay ñëw. Waxuma la nag ngay sargal Boubacar Diallo di rendre hommage ay animatrices yu mel ni Betty, DJ Prince, Pape Cheikh, Cheikh Sarr, donc ak Safia, Bijou Ngoné ak ñun ñëpp.
DJ Prince, waaw.
Donc loolu mbégte lañ ci am ak xol bu sedd, et puis ñaanal ko mu nekk ay édition yi édition yi édition ba kenn ku nekk tabarkàlla macha Allah mën cee gis boppam, waaye yëf yi gën a kawe.
Waaw, gis nga ni relève bi c'est assuré, ñoom ñi def lii. Pare nañ pour dooni ay Alima Ndione remplacer leen.
Ah mais waaw, loolu yàgg na, et puis loolu fierté lay doon pour ñëpp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Boubacar li mu doon ñaan Yàlla moom mooy yoon bi set ba nga xamante ni kenn ku ne dig boo sañoon sa doom nekk animatrice wala sa doom nekk animateur. Xëy na peut-être ay jamono metti woon na, mais ñoom ñi ci jiitu ak ñoom DJ Prince ñoo fexe baliser yoon bi ba nga xamante ni kenn ku ne sak la tey wala titre pour sa doom nekk ci métier bi. Donc loolu defe naa ni sant Yàlla, suñu rakk yi ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal ñu yegg foo xamante ni sax xëy na ñun yegguñu fa.
Waaw.
Ci barke Tay.
Betty, yow it nga bokk ci ñi ñuy sargal. Booy gis
Ñi fi teew ñëpp di la sargal nag bu baax a baax. Yow sax ci relève bi nga bokk, gisoo ni nga koy assuré.
Yàlla baax na.
Donc li Alima wax rek doy na, man mënoon naa sax bañ a wax, mais xam nga boo nekkee ci benn métier depuis 99 ba léegi nga koy def, ñu teel a sob, teel a dooj, teel a dugg ci rajo, donc ñu ñëw télé, xale yi gis ñu yàquñu métier bi bokk ci ñun li ñu yaakaar, parce que fexe nañ tout ba nga xamante ni duñu def wala ñu wax lu ñuy xeebee. Ñun loolu dañ koy sóoraale. Donc relève bi ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw, ngalawaay dañ naan métier bi yàqu na, métier bi yàquwul de, daf ci am yoo xamante ni ñoo xamante ni ay brebis galeuses lañu, bu ñu topp ñoon nañ topp ñi nga xamante ni def nañu ay années de carrière, ànd ak professionnalisme, ànd rafetal ko nag ba mu rafet. Li may wax ne ñun duñ dégg lu ñaaw, duñ gis lu ñaaw, duñ ko wax. Donc ku ci nekk mën ngaa teg foofu sa tànk.
Waaw.
Man je crois que loolu la, te la relève est toute assurée.
Kan ngay gis sa bopp ci xale yi?
Donc waa xam nga
Ngay seetaan télé rek wala nga xool ci internet bi gis loo xam ne da nga ci gis sa bopp yow?
Waa ñëpp rek, xam nga man ku ciy wax lu rafet rek wala ngay def lu rafet rek, gis naa sama bopp ci yow, parce que man duma ko def, duma ko wax. Benn anecdote, ki naan bekon la xaw ma bikon, dégg naa da doon wër sama photo, xam sama vidéo ci Instagram beeg Snap bi.
Kon, waaw. Non, yow nekkoo ci yooyu nag.
Nee na mu ne laal la waa béti nii ñaata at ci presse bi te kenn gisu, maa ngi koy wër rek.
Maandu rek.
Non, pour te dire que ni fais-toi discret et defal sa liggéey nu mu waree, loolu rek mooy yoon te mooy secret bi aussi.
Macha Allah, macha Allah. Fama, yow it nga ànd ak sa grande sœur yi ñëwal.
Di la nuyu bu baax a baax Diagne, am plaisir daal di bokk ak yow ni taxaw, nuyu Betty, nuyu ki nga xam te ne mooy Alima, seen internet yi, Zeyna Bamba, nuyu leen yéen ñëpp sama xarit yi, macha Allah, ak Fatima Diop. Xam nga comme li ñuy wax rek, tey buñ ko ñaawaloon ñoom ñi nga xam te ne ñoo ko jiitu, ama na suñu waajur yi duñ ñu nangul. Donc dafa rafet ci ñoom ba nga xamante ne bu ñu ci Yàlla boolee ci métier bi, ñoom it dañ ñu won yoon nañu ñi leen ci jiitu jéem leen def ni ñoom. Ñu nit ñu ñëw daal di woyof lool, ànd ak ñoom topp leen nag. Des fois dama leen di tooñ sax naan Alima yéen ay mag ngeen, teel leen retraité bàyyi ñu.
Bàyyi ngeen doxal.
Waaye am naa benn couac bu ma mës a am ci direct, dama dellu si waat ne ko dellu si leen, jàng bi des na, toog leen ba ci kanam, pour dire que macha Allah ba tey ñu ngi leen di topp, ñu ngi def lu rafet biñ ci nekkee ba tey ñaawul. Espérons comme li ñuy wax rek relève bi puso bi bañ a réer si ñun, ñu nit ñu mel ni ñoom rek, ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom macha Allah.
Il y a 2 ans ku bëggoon seetaan divertissement Sen TV ngay dem.
Waaw.
Ngeen ñëw toj télé bi entre rendez-vous. Après ngeen jël stand by divertissement bi gisatuñ ko.
Waaw,
Yéen ngeen am ay animatrices yu talentueuses yu mel ni yéen, lu xew?
mi ngi fi, ñu ngi ñëw. Xam nga il faut mieux reculer, il faut reculer pour mieux sauter.
Pour ngay sodee waay.
Ñu ngi dellu si at yu neex yoo xamante ne bu ñu ñëwee, xam nga 2 ans ñu ngi ni tegle ko di jël consécutif premier prix, nekk leader.
Ah, yéen a ngi waaj lu bees. Premier, waaw.
Jàppal ne bu ñu ko jëlee 5 ans lañ jëm ak yéen, Ñoom Diomaye li ñuy wax vision 50 Sénégal, ñu nit 2050 ak yéen ak yeneen seen yi, incha Allah.
Waaw. Di la sargal tey, lan la lay def nga ànd ak sa jigéen, sa mag, ngir ñëw ànd ak moom ci sargal bi?
Am mbégte rek, ginnaaw bi ma leen nuyu ñi nga xamante ne ñooy seen ay internet ak téléspectateur. Am mbégte daal di ñëw ba fekk si Favi bi, mais également gunge si sunu mag bi. Dañu naan taskatu xibaar yi ak animateurs yi benn lañ, mënuñoo dem.
Ay doom bàjjan.
Ay doom bàjjen lañ, kenn mënu dem. Dañ ma dee interdire, ma ne leen fu ma dal, fu ngeen mën ci dem rek, dinaa leen fa fekk si. Donc macha Allah, parce que ñoom ñoo baax. Moom itamit bu ñu ñëwee biir Sen TV, mu yaatal ñu lool lool lool. Kenn xamul ndax day mer wala du fu mu reetaanee ma, macha Allah daal. Donc raison pour laquelle ñu ñëw accompagner leen si seen guddi bi nga xamante ne ñoom lañ ciy sargal, parce que aussi tamit bi ñuy nekk tout tànk la ñuy commencé di gis animateurs yu mag yi nga xamante ne tey ñoom la ñuy rendre hommage. Bokk na ci biti mi nga xamante ne mu ngi ci Walfadjri. Donc ñun tam ñu leen di naan, di leen dégg, di leen di gis. Donc c'est une fierté de venir ici participer ak ñoom ci événement bu mag bi nga xamante ne moom lañ ci sargal.
Mais Fatima, yow lan mooy sa secret ba nga mën a canaliser plateau grande gueule? Yow chroniqueur yi lay séq yëpp, c'est des grandes gueules yoo xam ne neexu ñoo canaliser. Yow naka ngay def ba génn ci?
Ah, très difficile, très difficile même. Mais bon, parfois dama leen di jaar ci sentiment. Su ma leen jaaree ci sentiment rek, ñu xaw a calmé wu tuuti. Ñoom ñëpp dañoo xaw a am sama kersa.
Sa kersa, waaw.
Donc du coup foofu laa leen di jaaree pour mën leen calmer. Dañoo dëgër bopp nag, parce que su ma ku ma ci ne très bien pour nga noppi rek, pour yow nga gën a xaabaabal.
Dañoo dëgër bopp,
Donc c'est difficile, mais bon, on gère.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi gérer, parce que ñoom itam ñu ngi may jàppale des fois, parce que c'est pas évident. Mais ñoom itam ñu ngi may jàppale ci émission bi. Donc raison pour laquelle ñu mën ko jox, parce que ku ci nekk rek ak sa gis-gis ak sa xalaat. Donc mu ngi noonu daal ñuy gérer.
Les meilleures femmes des médias, merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen. Waa Alima yaa rafet waay, waay Biti yaa rafet waay, waay Fama. Maa lay xaar nag, maa lay xaar nag.
Maa ngi ñëw.